Wakaam Sarr Production woo ñu fi. Dañuy nuyu ñëpp nag, siyaar ñëpp, di leen baal àq te di leen baalu àq bu baax a baax a baax ci weeru koor bi ñuy dugg nii. Baal la ñëpp àq te di baalu ñëpp àq. Dañuy dugal mbëri rek ndax déjà fi mu nekk ni guddi na. Dañuy dugal mbëri rek ñu daal di tàmbali li nga xamante ne mooy signature contrat bi. Dañuy woo ki nga xamante ne mooy Caatu Bambey ak Dumbul bu Ngoy. Caatu Bambey dugg sil. Ay ca Caatu Bambey bàkku na fi lu neex tuus fi. Dañuy woo ki nga xamante ne mooy Dumbul bu Ngoy mu daal di tuus, ñu daal mu daal di ñëw tuus. Valvo du ñëw tuus. Ñëwal nii, ñëwal nii, waa ñëwal nii, taxawal noonu. Dañuy dugal ki nga xamante ne mooy Jokkel. Jokkel ñëwal tuus. Valvo arrière, Valvo ñëwal. Signature contrat bi neex na, xaw ma nag ba xam làmb ji nii lay neexee wala lan. Arrière nii, arrière ba nii, ñëwal nii, arrière nii. Seen signature contrat bi neex na, xaw ma nag ba xam làmb ji nii lay neexee wala lan. Arbitre mooy dox seen diggante. Ana Valvo? Valvo nuyu naa la.
Bismillah, bismillah, inal waani yàlla. Maa ngi sant suma gaay rek, maa ngi lay fay.
Jokkel nuyu naa la.
Fay naa la. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ziyaare.
Lu tax tuusoo?
Tuus bi waaw, dañ ma koy jégal ba làmb ja, man làmb ja laa moom fi mu ne nii.
Ah.
Waaw, moom ma tuus bi.
Mooy woo wax ji.
Waaw.
Moom moo tuus bi.
Noonu la demee.
Waaw, war ngaa tuus nag.
Non, jégal ma ko rek ba làmb ja. Waaw, làmb jaay daax incha allah.
Ñaata combat nga defal?
Man maa ngi ci premier combat bi.
Yaa mooy sa premier combat?
Non, bii mooy deuxième.
Bi mooy deuxième combat.
Waaw, deuxième victoire laa ci bëgg incha allah.
Ah.
Waaw.
Wala bi mooy sa ñaata combat?
Mooy sama premier combat.
Mooy sa premier combat.
Sama première victoire.
Nee na moom nee na deuxième victoire.
Man bii mooy sama premier combat, bii mooy sama première victoire. Maa ngi écurie Cheikh Mbaba.
Écurie Cheikh Baba nga nekk.
Waaw.
Waaye écurie Cheikh Baba nag dañ ma dama leen xamee ci fair play. Day indi fair play, dégg nga.
Ñoo ñun fair play, ñun lamb lañ.
Yow man écurie nga ne?
Man jàmm gën laa nekk.
Jàmm gën nga dëkk.
Waaw.
Ah, jàmm gën si Ah.
Noonu la demee, foofu laa nekk. Waaw, écurie Non, ragal du fa jóge.
jàmm gën du ñaay ragal de. Du ñaay ragal.
Du fa jóge.
Ah.
Ñun xamuñu loolu.
Lan ngay wax sa adversaire?
Xamuñu tàppet. Non, moom na préparé rek. Fi mu ne wax ji ñuy wax nii yëpp jaru ko. Man moom, man ak moom ñooy jëflante. Te moom dinañ jëflante, moom xam na loolu. Man ak moom ñooy jëflante, dañuy jëflante insha allah. Bu mu xeeb dara nag, loo mën andil dama koy daan billaahi. Waaw. Yàlla maa ngi sant waa Caaro yëpp.
Dina ñëw, dina ñëw wax.
Mafia Caaro bi maa leen di sant. Mafia réparé bi gars yi laa àndal man. Ñoom laa am quoi, Caaro yi laa nekk. Maa ngi sant gars yëpp. Di sant Ousmane.
Adduna.
Waaw, doo may doo arrière nag. Yow amoo xorom quoi. Da nga amul xorom. Arrière fii.
Santal rek, dina ñëw, santal.
Di sant waa Caaro yëpp ah. Di sant Ousmane Ndiaye. Di Sant Ousmane Ndiaye bu baax a baax, di ko jiital ci cant gi. Ousmane Ndiaye maa ngi koy sant bu baax ak soxnaam Koddu ak xale yu ndaw yi, ñoom Xaadim ak ñoom sëñ Mbàkke ak ñoom ñëpp, maa leen di sant di leen gërëm, di leen wax ne leen foofu suma kër la, dañ ma faa yaatal. Ousmane Ndiaye këram sama kër la, man dañ ma faa yaatal. Moom di leen sant bu baax a baax a baax a baax, di sant waa Mbañe Kàdd, di sant waa Mbañe Kàdd bu baax. Waaw, doo arrière ba ñu wax ba pare. Di sant waa Mbañe Kàdd, aw ma seen fay, maa leen di sant di leen gërëm, di leen wax ne leen gis naa ni ñu jàppe. Ousmane Ndiaye dama koy sant di ko wax ne ko bee yi mu ngi ñëw. Ousmane Ndiaye maa ngi koy wax ne ko bee yi mu ngi ñëw.
Ngay comprendre kan mooy.
Dama doon nelaw.
10 000 problème, yow war nga di nelaw. Da ngaa tardé.
Maa woor waaw.
Waaw, ah woor nga. Li nga fi def nii yëpp. Yow ànd nga activité de. 10 000 problème moo war a daje ki nga xamante ne mooy Bébé Jaraaf, waaye adversaire am ñëwul.
Ragal la.
Ah.
Tabet la waaw.
Ñaata combat nga amagum yow?
Man maa ngi si 6 combats 10 victoire.
6 combats 10 victoire.
Waaw.
Ban écurie nga ne?
Man écurie Parcelles Mbooloo.
Ah, Parcelles Mbooloo nga ne?
Waaw.
Ah. Écurie bu ñu Moussa Diouf.
Waaw.
Ah. Ngay nelaw ba heure bi.
Waaw, xam nga rek weeru koor
Lan ngay wax sa adversaire après nga sant gërëm comme ñëw?
Waaw, ragal la parce que man bu ma foo woo naa sax dinaa koy fekk. Waaw, mais xam nga ndox du bàyyi yoonam rek, fa mu jaaroon lay jaar ba na ma daan ko, bu ñëwaatee dama koy daan. Billaahi, bu ñëwoon fii la ñuy bëre maak moom, xam nga tax ñëwul. Bu ñëwoon dañuy bëre fii.
Dégg naa yaay laaj mbër yu mag yi.
Dëgg man may bandi.
Ah.
Du ma mbër bandi laa.
Ah.
Waaw.
Eh, bandi amul bandi.
Non, man bandi boo nekkul bandi doo dem.
Léegi wax ko loo koy wax.
Waaw, maa ko wax bés baa mu ñëw, xam nga. Bés baa mu ñëw, xam nga, ànd ak daal maak moom mu ñëw ma jàpp ko daan ko.
Ci fair play.
Non, fair play moom mën naa moo am nii rek waaw. Waaw. Maa lool.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Maa ngi sant sama grand bi Ruksu, maa ngi koy woo bu baax, di woo ñoom Zal, xam nga mafia Zal, Gale Zal yëpp maa ngi di woo. Di woo mafia Jagle, di woo Xorom Ba, waa Paku Soble, waa Ngoy Aliou Sila, Cheikh Pouye, Aliou Dioufine, Magatine, xam nga Mbaye Thiaw, bàyyiwuma képp, Fallou yin ñoom Diibin, gaa yëpp, Mor Magat, Pape Ndiame, bàyyiwuma képp daal, xam nga as daaru yi, di woo internet gaa yooyu yëpp, ay bébé dëggoor ñëpp, xam nga di woo sama anniversaire ragal la. Moom xam na loolu, dañu na mbapat ma daan ko. Waaw.
Kon confirmation la. Caatu Bambey ak Dumbul bu Ngoy. Caatu Bambey dugg sil. Ay jaari tuus. Tidiane Faye ayca. Tidiane Faye adversaire. Tidiane Faye, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Siyaar nañ la bu baax a baax a baax. Sa adversaire ñëwul de, dafa daw wala lan?
Non, dafa daw.
Ah.
Ndax mënul ñàkk a daw.
Ah.
Billaahi, combat bi dafa diis ci moom. To xamu ci loolu. Ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp nag, mafia bi yëpp bàyyiwuñu kenn. Taw ba caat. Rawatina sama ménagère, di nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn. Billaahi.
Lan ngay wax sa adversaire comme ñëwul? Ñu ngi jàkkaarloo yow di la seetaan, lan nga koy wax?
Moom ñëwul, na ñëw, bu fekkee li muy wax mu ngi ci moom. Di ko topp di ko wax ci ginnaaw sama ginnaaw, na ñëw fii nii ñu wone ko mu leer. Billaahi. Di nuyu waa Ngoy TV ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Amuñu seen fay. Di nuyu Zal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, bàyyiwuñu kenn daal.
Lan ngay wax sa adversaire? Loolu kese nga koy wax?
Sama adversaire, waaw, loolu rek laa am lu ma koy wax.
Kon santal, gërëm.
Sant naa leen ñoom ñëpp, gërëm leen.
Ñi nga àndal, sant leen, gërëm leen.
Sant naa leen ñoom ñëpp.
Ñan ngay woo si combat bi?
Di woo ñoom ñëpp, ñoom Bébé Armé, billaahi, ñoom 10 000 problème, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woo daal. Ñoom ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Ñoom Petit Rek Rek, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy woo, bàyyiwuñu kenn daal. Ñoom ñëpp amuñu seen fay. Na ñëw jàpp ci combat bi, xam nga, ñu daan ñibbi mu jeex. Loolu rek, waaw.
Ay caat fe dugay Valvo ak Joker, cay Valvo ak Joker. Waaye nag dama ne dañuy dugal li nga xamante ne mooy grand combat bi. Grand combat bi la ñuy dugal. Eh Valvo, yéen ak Joker, may leen nit ñi jàmm. Ah yéen, lii la la nii? Dañuy dugal li nga xamante ne mooy grand combat bi. Caatu Bambey, ayca, Caatu Bambey ak Dumbul bu Ngoy. Caatu Bambey ak Dumbul bu Ngoy, ñoom la ñuy dugal nii. Baax woon nañ ba pare, bu leen fi tëggaate, dimbali leen ngir Yàlla rek. Caatu Bambey ak Dumbul bu Ngol. Yaay kan caat dang? Arrière ñu tuuti, waaw, c'est bon. Vol munoo xaar kii romb. Signature contrat bi, Sarr Production, signature contrat bi neex na ba pare. Ki nga xamante ne mooy Volvo ak Jokkel, toj nañ signature bi. Dara desul nag lu arbitre bi sifflé. Fexe leen ba li ngeen wax fii na ngeen ko dëggal. Bu arbitre bi sifflé, ngeen jàkkaarloo dóorante ay kurpeñ. Waaye dañ taxaw ki nga xamante ne mooy Caatu Bomba ak Caatu Bambey ak Dumbul bu Ngoy. Caatu Bambey, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si.
Lan moo tax nga tuddee sa bopp Caatu Bambey?
Waaw, bëgg a siiwal sama dëkk rek comme
nga màgg nii di tuddee sa boppam caat.
Waaw, gis nga.
Ah.
Waaw, man caat la, maa caatu maire bi. Jàmbaar bu Dakar.
Jàmbaar bu Dakar.
Waaw.
Ay jàmbaar a fa nekk de.
Billaahi.
Ah.
Ñoom Edouard Double Dior.
Ayca, Dumbul bu Ngoy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu Man écurie Kër Massar.
Ban écurie nga ne? Écurie?
Malika, Malika Mbolo.
Écurie Malika Mbolo.
Waaw.
Écurie ñoom Ama bu Malika.
Waaw.
Fa nga nekk?
Voilà ne waaw.
Ah, foofu ragal dëkku fa de.
Man duma ragal.
Ah.
Ñeme nga maa gis.
Ñaata combat nga amagu?
Man am naa lu mot cinq combat.
Cinq combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Neuf victoire.
Ah.
Waaw.
Ah. Ñaata combat nga amagu?
Man ñaari combat laa am arène.
Ñaata victoire?
Benn victoire, benn nul.
Ah.
Waaw.
Moom nga amagum.
Waaw.
Xam nga ki nga jël bu baax?
Non, xam naa ko, mais bu yàggul laa ko xam quoi.
Malika la dëkk de.
Waaw, maa ngi koy doog a gis nii de.
Ah.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Xam nga ki nga jël bu baax?
Kii soxlawuma koo xam sax.
Du ragal de.
Soxlawuma koo Soxlawuma koo xam.
Te du arrière. Ah.
Waaw.
Ayca, loo koy wax bu arbitre bi sifflé?
Kii li ma koy wax, Yàlla may ko wér ak wér la rek ba bés ba. Waaw, na ko Yàlla may wér rek ak taal ba mu mën a ñëw sa bés ba. Dina daj lu metti.
Dina daj lu metti.
Barki.
Dégg nga lu mu wax?
Lan la wax?
Nee na Yàlla na la Yàlla may tal ak fekke wér.
Waaw.
Ba nga ñëw bis ba di nga daj lu metti.
Non, dama koy daan incha Allah.
Ah.
Maa la ko wax fii nii. Kii dinaa war ci kawam.
Dinaa dem ci làmb ja de.
Ah.
VAR dina am de.
Non, ay VAR yooyu noonu xanaa ci moom.
Ah.
Mais man sóoraale ma ay VAR sax.
Ah.
Kii sama grand frère la. Dama koy siiwal nii rek.
Ah.
Mais du maag moom.
Dégg nga lu mu wax? Nee na grand frère am nga, moom daf lay siiwal rek, siiwoo.
Kii grand frère, xoolal sama kanam, xool kanamam. Yow, est-ce que xam nga grand frère ak lu dul grand frère?
Ah.
Xool nga kanamu waa ji.
Ah.
Kii nii dama koy defaral lu metti.
Ah.
Barki Seydina Mohamed. Dama koy door door yu metti. Door yu metti laa koy door. Maa ko daqa bëre, maa ko daqa xeex.
Xeexee.
Bu xeexee ma daan ko, bu bëree ma daan ko.
Non, day wax lu ko.
Nee na bu ku xool sa kanam, xool kanamam.
Waaw.
Yaa ko gën a féete mag. Te di bis ba kee dina la duma, dina la daan.
Non, jàmbaar kanamam day féete mag. Jàmbaar, man jàmbaar la. Man gone bu tuuti la. Billaahi, du ay caaxaan. Sama licence, man dama ko pirate pour am licence.
Ah.
Du ay caaxaan. Bu ma la wonee sama premier combat doo ko gem. Barki Rasulaay, man damaa ñefe sama yoon. To kii jour ba naa ko defaral bagage. Ba pare ëllëg sama dem këram nuyu ko.
Ah.
Du ay caaxaan.
Yaa wax loolu.
Yóbbul ko ay sarita nag, waaw.
Ah. Nee na bu keroogee dina la duma daan la, bu xëyee ñëw sa kër indi la sërica.
Man mi moom gëmu ko sax.
Ah.
Barki Seydina Mohamed, wax ji mu wax nii gëmu ko.
Lu mu wax gëmu ko.
Kii combat boolewuñu.
Ah, lan moo leen boole?
Kii combat boolewuñu, barki Seydina Mohamed. Xaalis boolewu maa kii. Jamono moo tëdd dina mën a kii du combat.
Ah.
Barki Seydina Mohamed. Jamono nag day ñëwee nu ne na mën a kii du combat. Seydina Mohamed du combat. So bés ba dama koy dóor dóor yu metti.
Yéenay bëre grand combat.
Man du ma ko gëm loo ne damay bërësile, dama koy dóor.
Ah.
Dóor yu metti.
Li muy wax gëmu ko.
Nee na yow li nga wax gëmoo ko yow.
Man akama gëm li ma wax.
Ah.
Man kii, barki Rasulaay, dama koy daan. Kii Maa koy daan inshallah, ñëw plateau. Bu dee plateau am na, ah, maay ñëw jour ba toog plateau. Man dama yaru de, man xolu sportif laa yor. Man nekkuma fii di ruube, man damay ñëw jëf. Xaw ma ay yëngal nii, mais ci benn côté naw naa ko ci respect bi quoi, ci teeyam bi ak yarum bi. Wane na moom mag la quoi, ndax ñëw na dal tey indi yaru, to looloy sportif quoi. Waaw, loolu moom dama ko ci naw quoi, di rafetlu ci li mu def quoi. Mais ba jour ba amatul respect de. Boobu jour ba, barke Rasulaay, dinaa ko defaral ba pare daan ko. Maay toog plateau inshallah.
Bu la neexee ñu soufflé ko fii léegi. Bu la neexee nga soufflé lam ji léegi nii. Bu la neexee nga soufflé ko ma daan ko léegi Bu la neexee nga soufflé combat bi.
nii. Plateau moom.
Soufflé ko.
Ñëwal nii.
Combat bi na soufflé, soufflé combat bi.
Nee na mooy toog plateau.
Bu la neexee nga soufflé combat bi, soufflé ko.
Nee na mooy toog plateau.
Nangu naa sumeeku bëre léegi. Barke Sëñ Ba, nangu naa
Sant waa léegi. Waa léegi santal gërëm.
Ma ñëw si biti. Ma ñëw si biti.
Affaire bi jarul ay yàkkamte.
Waa jarul yàkkamte.
Weer moo ci des. Xaw ma 19 jours moo ci des. 19 jours wala 29 moo ci des. Jarul yàkkamte.
Waa léegi bàyyi ko mu sant gërëm.
Jarul muy yàkkamte. Lii yëpp jaru ko ci. Ay sumeeku nii, ay kii nii, jaru ko. Jour ba force dina sumeeku. Dina sumeeku, kenn du ko wax ne sumeeku. Dina bëre.
Bu bëggee raag, na ñëw ñu raag balaa combat bi.
Noppil mu sant gërëm ba
pare. Bu bëggee ñu fogante arrêt fii léegi.
Kii buñ raagee ma wàcce ko.
Waa léegi santal gërëm.
Barke Rasulaay, buñ raagee ma
sama yaram kii bu ma ko jàppee du doy.
Santal gërëm.
Waaw, maa ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur. Waaw, sant booy yi may àndal. Waaw, sant booy Njalit yi nga xam ne ñooy son ci man. Waaw, sant booy yi nga xam ne ñoo bàyyi gaare seen oto ñëw seetaan si ma. Ñoom ku mel ni Fallou ak Modou Loum quoi, ak Sëñ Fallou borom moto bi moo ma indi. Waaw, man xoolal, man du ma nit koo xam ne bu may ñëw damay andi mbooloo. Man dama dëgër fit. Man barke Rasulaay, kii mën naa koo fekki Malika, ah, ñu signature foofu si biir këram. Du ma yëngal, du ma déranger.
Foofu lañ koy defee.
Ah?
Foofu lañ koy defee.
Man sama grand frère bi dama doon wutal ñu may àndal.
Waaw.
Mais maa ko ne man maay tànnal sama bopp. Benn boy bii la àndal.
Yow ni nga def baax na ay.
Man xaaral, damay sant de, damay sant. Di sant waa Bambey, waa. Di sant waa Bambey. Waa, di woo waa Ngoy, di woo waa Batal, di woo waa Sessène. Nañ mobiliser wu ñëw. Ma defaral Dumbul bu Ngoy mii. Daan ko jël bu set wicc. Waaw, inshallah.
Waaw, maa ngi sant waa Ngoy yëpp. Bàyyiwuma kenn. Waaw, sant naa leen bu baax. Waaw, ak 100% Dumbul, sama fan si club, maa ngi leen di bëgge. Waaw, di bëgge sama pataro. Waaw, ñu ñëw jóg ci jàpp ci ñoom Laay Ndour. Waaw, di sant sama boy, ñoom Soulacé, ñoom Matar, ñoom Fallou. Waaw, dañoo son si man, barke Sëñ Fallou. Bëgge gaay yëpp, wax gaay ne nag combat bi seen combat la. Kii lii du combat. Waaw, damaa xamul nu may def rek bañ année balance moo tax ma jël avance am da du combat. Waaw, bëgg naa ñëpp daal, sant ñëpp, waaw, ak sama jigéen ñi may jox añ, ñoom Koura, waaw, ñoom kii, ñoom Ani Ndiaye, waaw, sant naa leen, gërëm naa ak ñoom Khady Ndiaye, borom dëkk yi neex yi.
Kii mooy wax. Mooy wax. Après ñoom ñaar taxaw jël photo famille mu jeex.
Combat boolewuñu. Kii combat boolewuñu.
Waaw, waaw, waaw.
Li may bëre xajul ci kawam.
Waa, déglu leen. Ay waay, déglu leen promoteur bi. Waaw, may leen promoteur bi, may leen promoteur bi. Ay waay, may leen promoteur bi mu wax ngir Yàlla. Sarr, kee loo wax ak booy ñu
Sant quoi, benn mbër la woon, dugal ko. Début problème la, moo Bébé Jaraaf. Bébé Jaraaf la quoi. Moo ko dugal. Wax ko booy, wax ko booy.
Xaaral, 10 000 problème. Eh, 10 000 problème la. Ay, 10 000 problème. Eh, 10 000 problème, ana 10 000 problème?
Laa lay dóor.
Yéen mën ngeen ñoo may. Yéen ñaar ñi mën ngeen ñoo may.
Bu la neexee 2 minutes.
Baax na. Li ngeen di wax yëpp maa ngi ko denc.
Dama doon nelaw.
10 000 problème, yow war nga am di nelaw.
Xam nga rek yaa ma gën a xam.
Da ngaa tardé. Waaw, ah, woor nga. Li nga fi def nii yëpp. Yow ànd nga activité de. 10 000 problème moo war a daje ki nga xamante ne mooy Bébé Jaraaf, waaye adversaire am ñëwul.
Ragal la.
Ah.
Tabel la, waaw.
Ñaata combat nga amagum yow?
Man maa ngi si 6 combats, 10 victoire.
6 combats, 10 victoire.
Waaw.
Ban écurie nga ne?
Man écurie Parcelles Mbooloo.
Ah, Parcelles Mbooloo nga ne?
Waaw.
Ah, écurie bu ñoom Moussa Diouf.
Waaw.
Ah, ngay nelaw ba heure bi.
Waaw, xam nga rek weeru koor.
Lan ngay wax sa adversaire après nga sant gërëm comme ñëwul?
Waaw, ragal la parce que man bu ma foofu woon naa sax dinaa koy fekk. Waaw, mais xam nga ndox du bàyyi yoonam rek. Fa mu jaaroon lay jaar ba na ma daan ko, bu ñëwaatee dama koy daan. Billaahi, bu ñëwoon fii la ñuy bëre maak moo xam ne tax ñëwul.
Ah.
Bu ñëwoon dañuy bëre fii.
Yow dégg naa yaay laaj mbër yu mag yi.
Dégg man may bandi.
Ah.
Du ma mbër, bandi laa.
Ah.
Waaw.
Eh, bandi amul, bàyyi bandi.
Non, man bandi boo nekkul bandi doo dem.
Léegi wax ko loo koy wax.
Waaw, maa ngi koy wax bés ba mu ñëw, xam nga. Bés ba mu ñëw, xam nga, ànd ak daal maak moom mu ñëw ma jàpp ko daan ko.
Ci fair play.
Non, fair play moom mën naa ko am nii rek, waaw.
Waaw. Yaa wax loolu.
Waaw, loolu.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Maa ngi sant sama grand bi Ruksu, maa ngi koy woo bu baax. Di woo ñoom Zal, xam nga mafia Zal, Gale Zal yëpp maa ngi di woo. Di woo mafia Jagle, di woo Xorom Ba, waa Paku Soble, waa Ngoy Aliou Sila, Cheikh Pouye, Aliou Dioufine, Magatine, xam nga Mbaye Thiam, bàyyiwuma képp, Fallou yin ñoom Dibin, gaa yëpp, Mor, Magat, Pape Ndiame, bàyyiwuma képp daal, xam nga as daaru yi, di woo internet gaa yooyu yëpp, ay bébé dëggool ñëpp, xam nga di woo sama anniversaire ragal la. Moom xam na loolu, dañu naan ba par ma daan ko. Waaw.
Kon confirmation la.
Confirmation la, barki alxuraan, bu soobee Yàlla dama koy daan si kattan Yàlla.
Waaw, baax na, sant nañ la. Internet yi, signature contrat bi neex na. Lii rek wane na ni làmb ji jar na ba pare, làmb ji jaay na boppam. Signature contrat bi neex na, mbër yi def la, waaye dañ leen wax lii yëpp ci fair play la. Lii lépp ci fair play la rek. Bu keroogee làmb ji na ngeen ñëw ci fair play, ngeen bëri ci fair play. Kuy daan ñu xam ne Yàlla yow la may ndam li, mu jeexee jeex na. Làmb moo leen boole, waaye du leen tàqale. Loolu à chaque fois dañ leen koy fàttali yi nga xam ne ñeneen mbër yi. Bu ngeen ñëwee signature contrat, yéen nga xamante ne yéenay accompagnant mbër yi, ànd leen ak dal. Bu ko defee ngeen ñëw signature contrat si jàmm, bu jeexee ngeen ñibbi. Dañuy jox promoteur bi mu wax ci bisam bi, ñan ñoo ko jàppale bisam bi, mu sant ak gërëm. Sarr, nuyu nañ la.
Soxna si, fay naa la. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di gërëm suñu yaay bu baax a baax, di ñaan suñu papa fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee ci barke Serigne Saliou, di gërëm waa Ngoy Aliou Sylla yëpp, bàyyiwuma kenn, lii autorité, mag, xale, ndaw yëpp, ñu ngi leen di gërëm, leen sant bu baax a baax.
Ñan nga àndal ci bis bi?
Waaw, Sarr Production ma yewoon ni la, bon, su ma la association la, association bi nu ngi ko duppee ASSN, maanaam ànd suqali sport ci Ngoy Aliou Sylla. Maanaam comme ni ma ko waxoon daaw, suñu objectif mooy lan? Muy doom yi nga xam, booy yi nga xamante ne Ngoy lan dëkk. Loolu mooy suñu objectif ci làmb ji. Wallahi li mooy wax sax.
Ñoom ñëpp Ngoy lañ dëkk.
Ñoom ñëpp Ngoy lan dëkk.
Kon ñoom ah.
C'est-à-dire ñoom ñëpp ci département Bambey bi leen bokk. Chaque jour lu may wax sama interview, ñii nga xamante nooy doomi Ngoy, wallahi bu ci roi des arènes jógee, barke Serigne Saliou ma yaakaar ma bay lamb. Kon donc ñii ñoom ñoo dañoo jóg pour jàppale leen, dañoo jóg aussi pour gunge leen.
Kon ñoom bu ñu ñëwee ci signature contrat bi rek war nañ def fair play. Même bu dul dara rek nañ la xool yow mi nga xamante ne yaay promoteur bi, ndax bu la neexoon nga dem tëgg beneen àll, waaye defoo ko, da ngaa dem fi nga xamante ne mooy Ngoy tëgg fi làmb. Kon ñoom bu ñu ñëwee ci signature yi nañ xool bu baax na ñuy defee, parce que lii day tax beneen yoon te yow doo sawar, beneen promoteur du sawar.
Si là je suis parfaitement d'accord avec toi, parce que j'y crois, grand Moussa mën na ma témoin, daaw fi leen ko defee amul benn bruit. Mais ren nag il fallait ngeen bàyyee xel tamit ne danoo boole ñaari mbër yoo xamante ne mbëri gox lañu. Xam nga ku ci mel ni ana Balbo, ku ci mel ni Balbo bu jógee Daaru ñëppay jox, ku ci mel ni Joker bu jógee, xam nga Saar, Bambey, Ngac, Mbadianeem, ñëppay jox. Kii nga xamante ne mooy aussi Dumbul, kii di Dumbul bu suyem nga xamante tamit kenn xam ne ku ko xam ku ne xam ko ci lamb.
Doomu Malika la.
Doomu, très bien, yow yaa xam loolu. Jusqu'à présent Bazooka bu Ngoy boo waxee mu ne aat Dumbul moo tax a bëri ci lamb ji. Bazooka bu jusqu'à présent buy dëgg nee na aat Dumbul moo tax a bëri ci lamb ji. Te aussi man j'en ai témoin, fekk naa ko muy bëri mbapat nu boole ko Caatu Bambey. Caatu Bambey aussi kenn ku nekk xam ne lu muy def Adrien Senghor, chaque dimanche muy compétir. Kon donc nag lii yaakaar naa ne journée bi ku ko tardé ku ne yow la, yow daal laa yërëm. Mais vraiment daal nu ngi woo ñëpp ci fair play, parce que comme lu ma wax chaque jour, même Dumbul gagné wala Caatu Bambey gagné wala 10 000 problème ba gagné, ci Ngoy bi la.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Man dama jàpp na ko ci lii nii dañ koy def pour plaisir. Man boog plaisir moo ma ci dugal. Waxatuma ñi si kono tamit ñoom plaisir moo leen ci dugal. Kon donc ak quel que soit alpha nañ ko def ci fair play. Man boobu message laay lancé quoi.
Ayca, kon jaajëfal nañ la bu baax. Ñaari mbëri ay ci ñoom.
Waaw, à part ça nag il faut nu woote.
Waaw.
Parce que aussi bés bi chaque jour lu may wax rek, weet nañ ci lool. Est-ce que yaa ngi comprendre? Weet nañ ci lool parce que lu tax weet nañ ci lool mooy que ay jeunes lañu nekk à Dakar di góorgóorlu tamit bëgg a jàppale booy yi. Est-ce que yaa ngi comprendre? Kon donc c'est normal autorité yi ñoo jàppale nu parce que jusqu'à présent amaguñu parrain. To xam nga ça c'est honteux en tant que un commune, ay jeunes nekk fa di góorgóorlu pour jàppale jeunesse bi pour lan, pour que liñ bëgg, parce que aussi chaque jour lu may wax, nit ki lu mu bëgg nga koy jàppale, li mu bëgg mënoo ko see jàppale. Kon donc nag autorité yi Ngoye nan ñëw pour jàppale nu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Te aussi bu loolu weesoo, chaque jour il faut ma gërëm, il faut ma gërëm. To man sama gërëm site yi laay gërëm man, parce que site yi laa gis ku ci mel ni Ngoy TV, Bakak TV, SBT Média, maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen borom site yi. Major TV ak Lutte TV ak lépp laay suivre, maa ngi leen di gërëm di leen sant parce que bés bi daa war a yéen suy gunge. Jean gunge wuñ ci, Paul gunge wuñ ci. Kon donc nag am nañ seen ngërëm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom bi nga xam ne dara teewu ko, seen site yi balaa ren, balaa déwén heure bi mu nekk ay télé télé ci barke Serigne Saliou. Di wax mention spéciale nag à Grand Moussa borom Ngoy TV, mention spéciale. Wallahi su may wax si moom sax sama xol day tooy parce que ki nga xamante ne every time soo jógee chaque jour mu jóg, wax dëgg bi Yàlla to defaloo ko dara. Su ko neexoon tamit moo am sitam, su ko neexoon nga woo ko mooy dama bougé wala dama liggéey wala dama war a noppalu wala damay toog sama soxna yi, mais nag wax dëgg bi Yàlla loolu fekku ko ci. Kon donc nu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax tamit la fois passée wax na ko muy grand combat bi di Caat ak Dumbul, ku ci yebu góorgóorlu bu baax parce que trophée Ngoy TV, ah man de su ma doon mbër borom Ngoy TV ne ma damay def trophée, wallahi su ma doon kat dama doon def trois séances, cinq séances laay def par jour parce que gagner trophée Ngoy TV jar na lu ne. Non, si on se dit la vérité, gagner trophée Ngoy TV jar na lu ne, jar na lu ne su ma nekkoon mbër. Waaw, kon dégg nga ji, mais est-ce que sa doom day na ko nangu? Est-ce que déggul voilà? Kon donc nag di wax mention spéciale à Grand Moussa parce que wax dëgg bi Yàlla moo nu jàppale. Jean jàppale wunu, Paul jàppale wunu, to ay jeunes lañ dëkk Ngoy, Ngoy lan dëkk, il faut que mu leer lu nu am guddi guddi Ngoy, comme ni ko gars yi waxee, guddi guddi Ngoy. Kon donc autorité yi Ngoy yi nan ñëw jàppale nu bu baax a baax a baax a baax a baax parce que lu ñu bëgg mooy que sport bi dem ba nekk benn ressource de développement à Ngoy. Kon donc nag pour mu nekk ressource de développement, kon donc il faut autorité yi ñëw jàpp si. Encore une fois di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm waa Ngoy Aliou Sylla yëpp, payuma kenn. Di gërëm aussi waa Kër Ndiouga fa ma dëkk, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di ba gërëm aussi suñu paa yi wax dëgg am nañu pas spécial wax dëgg. Non, on se dit la vérité parce que aussi boppum neen wër doom réew. C'est à comprendre parce que gis nga journée bi nu mu demee nii, xam nga ñi ku leen bëgg a boole bëgg a demee noonu du sotti. Kon donc nu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, suñ paa yëpp nu ngi leen di gërëm. Te aussi di gërëm sama benn sœur nu koy wax Yande, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, maa ngi koy gërëm bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Comme ni ko gars yi waxee rek, li duuf si nag bi xëju ci cin li. Te aussi comme noo nekk ci weeru koor du war a dem ndogu ji ak soxna yi, kon nu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Ayca, sant nañ waa Wakaam bu baax a baax a baax. Joxante leen loxo. Ah, neen du joxe loxo. Ayca. Eh, xaar leen, xaar leen ba ñuy dem. Contrat fi nga contrat bi nag tàngoon na waaye neexoon na lool. Di gërëm ki nga xamante ne mooy Sarr Production, di gërëm borom Bakanka TV, Ngoy TV, Major TV. Di wax waa jël bi gërëm naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama caméraman yu ñaawul yi, kontaan naa ci yéen. Ayca, rendez-vous bi kon fan la?